Gambie mën nañoo wax ci Maam Barham lu bëri, ndax kat daf ñoo won lu bëri, ñu xam ci moom lu bëri. Lépp lu ñu wax fii dégg nañ ko, waaye mën nañoo wax lu ko raw, ndax mag ñi xam nañ ko lool, waaye ñun ndaw yi it xam nañ ko lool, ndax dafa jaxasoog ñun, miinal ñu boppam, waaye di ñu wax mag ñi lu mu war a dunde, luñ daan dunde. Da nga ko daan wax dara sax mu ne la: "Haha, dafa naan bul yàkkamti, haha, ndaw fay tey, dégg nga, def leen ndànk, ndaw fay tey." Dégg nga, di ñu xalal yoon yoo xam ne wóor na ma ne way juróom wa Mawlana Alaaji Ma Abdu ak Mawlana Cheikh Ibrahima ci loolu lañ nekkoon. Mën nañu wax si moom lu bare bari. Waa Gambie yëpp nag ñu ngi leen koy jàll. Xam naa ne temps amul, waaye ku mel ni Cheikh Abdoulaye Sow, nga xam ne muqaddam bu mag la woon foofu, bi may ñëw rek mi ngi may oo ne jotalal ma njaboot ga ak Cheikh Baye ñoom ñëpp njaal gi. Waaye kii taxaw ak man, nga xam ne Ousmane Diouf lañ koy wax, di sëñ daara, di muqaddam moom tam, nga xam ne Baye Barham daf ko daan liggéeyloo, ne ko fekk ma Dakar indil ma ko, mu am fa ak moom ay 15 fan, lu ne mu ko daan wax ak moom. Man mii di wax ak yow, daana ànd ak man ci oto ñuy def tournée biir Sénégal, lu ne mu di la ko wan. Ay tasarrufaatam mën naa ci wax lu bari, xaasiyatu li ko Yàlla jagleel ci Alquran mën naa ci wax lu bari, parce que xam naa ci lu bëree bari. Wàllu Yàlla bu mag, xam nga doomi Alaaji Ma Abdu ñu naan wàllu Yàlla bu mag a ngi nii, loolu waxeet la, jërul ko sax. Dégg nga, doomi Alaaji Ma Abdu ñu naan nit ku baax a ngi nii, loolu waxeet rek la. Waaye daal lu mën a xew mooy ñàkk nañ, wéet nañ, surtout ñun ndaw ñi nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi doon préparé dara, naan ëllëg danaa ko laaj Maam Barham, ëllëg danaa defal lii, ëllëg danaa def laa. Wéet nañ lool, ñàkk nañ lool, waaye duñu wax lu dul loo xam ne Yàlla gërëm na ko suñu Borom subhanahu wa taala, ndax kullu nafsin zaiqatul mawt. Lii mooy li xew. Ñun dañuy gàttal suñ kàddu. Seydi Ousmane mii lu mu gàtt gàtt bi ci naa mu sànni ko ci ay kàddu, ndax ko xam góor gi la lool. Dégg nga, kon Cheikh Ousmane, Alfayda mooy wax ak yow, incha Allahu taala, nga sànni si kàddu
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi nuyu waa Alfayda ñëpp, di nuyu waa xadra bi, di nuyu kilifa yi, di nuyu waa Taïba Niangène, di nuyu mboolem jullit yi, di leen masawu coono, di leen jaal li nga xam ne moom lañ bokk. Di wax ne góor gi kenn la koo xam ne si ñun, ci gàttal mën naa wax ne man mi bokk naa si ñu defar ci saaxir ak ci baatin. Lim def ci man bëri na, wax ko xaju ci benn jotaay. Ni ko Cheikh Ahmed daan waxee, li mag ñi wax, ñun ndaw ñi tey buñ toogoon, ndax mag ñi dañoo fekkee, ñun dañoo defar. Ki ñu defar nag yaa xam liñ la defaree ak naka lañ la defaree. Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu jëm, Yàlla dëkkaale ay maamam, dëkkaale ak yoon si Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dëkkaale ak Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass. Di xam di wax ne borom xam-xam la ci saahir, ci baatin, borom Alquran la, comme ni ko ñëpp waxee. Yal na Yàlla fay ko leeru Alquran, fay ko leeru Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass. Asalaamaaleykum wa ñu ngi nuyu.
Cheikh Bachir, li ma ci yokk mooy gis nga miinoon naa ci moom. Soo ko waxaan ne ko bàyyi man de fan yi dama seetlu ne damaa ñàkk lool, xam nga lu mu lay tontam? Da ngaa gëj a jàng Alquran rek. Waaw, da ngaa gëj a jàng Alquran rek, del jàng Alquran, del jàng Alquran. Waaw, lii rek la lay wax. Kon nit ak Alquran la woon, waaye nag laa xarwa, ndax doomi Tayba ña ngeen. Dégg nga ko, yal na Yàlla teeru ko moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ak baayam Alxaaji Ma Abdou radiyallahu anhu, mi nga xam ne lam doon ñaan boromam moom Alxaaji Ma Abdou, doomam ji ci loolu la nekkoon doon naan te ba léegi jeexut. Mooy abdun yarumu maarifan bal minnatan min rabbihi wala taalama yahwaahu. Alaaji Ma Abdou mu ne lim ut ci si baay mooy kook yooyu gars yi di naanee sa koosi radiyallahu anhu, mu ne yàggoon na ko bëgg lool, stocké toog di xaar pour kan moo koy nandal, waaye gisut ko woon. Mawlana Xaaji Bara mii dem tey, ku fees dell la ci maarifatu billah, ku fees dell la ci sew sewi Alquran yi nga xam ne moo tëj ñëpp nag. Waaw, Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu tasaare ko, dégg nga ko, ci ay taalibeem. Maam Bara mii ku ci fees dell la. Dégg naa gars yi di wax ni ku xam turu Yàlla la. Ñun gone yi doon ànd ak moom xam nañ ci dara, xam nañ ci dara lool. Léegoo léeg mu won la ne damaa am jaaxle pour rek seet yow mi ànd ak moom nooy def. Dégg nga, waaye da ngay dem ba yàgg rek mu mel ni jaaxle googu daf ko dikkee di demee ginnaaw, te doo xam lu ko falak mu dem ci ginnaaw. Lu ne la ñu wan. Kon nag yal na Yàlla taas ñu ci barkeem, macha Allah. Yal na Mawlana Cheikh Ibrahim Hadji Ma Abdou teeru ko. Cheikh Mouhamad Munir, ñu ngi lay ziar bu baax, sunu mag yu baax yi, macha Allah, macha Allah. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaleykum salaam.